Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba nu sante Borom bi tabaaraka wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm te di ko sàkku ci yéen. Mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku, incha Allahu taala, te sellal ko, Yàlla mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen baaxoo di ñaan, te mooy képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu ala nabi boo man, nga yéene ko àddee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Boo paree ci loolu, ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd ju barkeel jooju, nga daal di abonné rek tey partagé, incha Allahu taala, ngir mën di jot yeneen tawféex yi nga xam ne daañu leen ko andil te lépp di ay njariñ. Ma ne loolu képp ku ko def am nga ndigal ci lépp lu ñu fi joxe. Loolu képp ku ko def, incha Allahu taala, secret boo ci def, Yàlla na ko Yàlla barkeel, Yàlla na ko Yàlla nangul boppam. Képp ku def looloo it, Yàlla na Yàlla rusee la Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ne tey dañuy ñëw jox leen secret boo xam ne secret faatixatul kitaab la ak ixlaas ak tur Yàlla boobu ñuy wax Latif, incha Allahu taala, ak yaa wahaabu ak alam nashara, incha Allahu taala. Lépp ngir képp ku bëgg wërsëg, bëgg ubbeeku, bëgg bayre, incha Allahu taala, boo ko defee rek Yàlla mën na la dimbale, incha Allahu taala, ba lépp loo doon càkku ci àdduna, Yàlla dana la ko yombalal. Kon dama ni yow mi nga xam ne danga bëgg bayre, bëgg siiw, moo xam jaaykat nga, nga bëgg ay client, moo xam ci looy mën a yëngatu nga bëgg nit ñi xam la ci, incha Allah boo defee secret bi, Yàlla dina la defal fatxu. Yow mi nga xam ne alal nga bëgg, am am rek nga bëgg, incha Allahu taala, boo ko defee Yàlla dina la may may goo xamante ne bii, incha Allah, dootoo ñàkk ginnaaw gi. Yow mi nga xam ne tamit ubbeeku rek nga bëgg, incha Allah, ci wàllu wërsëg, ci wàllu tukki, ci wàllu njaboot, ci wàllu wu mu mën a doon, incha Allah nga bëgg ci ubbeeku, incha Allah boo defee secret bii, Yàlla mën na laa defal fatxul akbar. Kon mbokk, li ngay def mooy faatixatul kitaab ngay bind 45 fois, waaye aaya boo jot danga cay dugal yaa Latif 129. Soo noppee nga bind ixlaas 582. Ixlaas ngay bind 582, aaya boo jot nga dugal ci yaa Latif 129. Soo paree nga bind alam nasra 55 fois, aaya boo jot nga dugal ci yaa Latif 129. Soo noppee, incha Allah, nga bindaat fatiha 18, fatiha 18, aaya boo jot nga dugal ci yaa Latif 645 ak yaa waxaabu 196. Soo noppee nga bind alam nasara 55 encore, dugal ci yaa waxaabu 196, dugal ci yaa Latif 645. Soo paree nga bindaat yaa Latif 645 à part, bindaat yaa waxaabu 196 à part, def bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin 258 fois.
Mbokk yi, saafara sii ngay jël, yaa xam loo ci jublu, yaa xam loo ca bëgg, nanga ko tiim, nga def faatixa bu sell, def salaatu ala nabi bu sell, nga ñaan li nga bëgg sa borom lépp, Yàlla defal la ko, nga ñaan ko ci ëf ci biir ndox mi, incha Allah nga commencé sangu. Ñi ngi koy sangoo 7 fan yu toppalante, incha Allahu taala. Dernier jour ba tamit, boo sangoo ba noppi, bala ngaa wow na ngay def faatixa bu sell, def falaxi, def naasi, incha Allah, dugal sa aajo yi nga bëgg yépp, li nga xam ni moom nga ñaanoon ca ba ngay tàmbali, nga ñaanaat ko, daal di koy tëjee ak salaatu ala nabi, incha Allah. Bu sa yaram di wow rek, Yàlla di la jox la nga ñaanoon. Waaw, loolu moom lu ñu jarabu la. Waaw, miraaran. Waaw, def gis ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Kon mi ngi noonu, yéen ñi bëgg alal, bëgg bayre, bëgg ubbeeku, bëgg njaboot, bëgg tukki, bëgg këyit, bëgg liggéey ak lu mën a doon, incha Allahu taala, boo ko defee Yàlla dana la defal fatxu kaamilatan, incha Allah. Secret baa ngi noonu, ku mën a bind bindal, ku mënta bind utal ku la bindal. Soo mënta am yooyu yëpp, nga jaar ci WhatsApp bi, incha Allah daañu la wax nooy def ba am ko. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.